Ñoo ngi jëm ci ay élection, yàggatul ci kàttanu Yàlla. Dëkk Thiès nag, bëgg jàmm, bëgg it ñu am ndam. Erreur bi ñu daloon ci local yi mu bañoo dalati, waxtaan, juboo, ñëpp nekk benn. Ndax gis nañu Macky Sall moo soxla mu ñëw jiital Augustin Tine, dañ ciy ànd rafetlu ko, ndax ndam lañu bëgg. Te Yàlla bu ñu dimbalee, xëy na liste parallèle amul ci élection yii ñu jëm, ndax liste parallèle bi gisoon nañ ko, te biñ demee Yàlla may na leen ñu am ay voix yu baax. Ku mel ni Ablaye Dieye, gis ngeen 10 000 voix du caaxaan, mu am ko, am ay conseil. Yàlla def it mu ñëwaat bokkaat ci mouvement présidentiel. Yàlla def it Habib Niang nekk ca noor ba, moom it bokkul woon, te ay nitam genn wàll gi am na ñoo xam ne bu ñu demee élection yi kontaanuñu. Ñu gis Njaga Wàdd, gis nañ ñu moom it dafa demoon listam, te ñëpp njabootu Macky Sall lañu. Te am na ñoo xam ne it ñoo ngi ci dëkk bi, dama leen koy leeral, ay journaliste ngeen, ñoo ngi ci dëkk bi di def lu baax. Ku mel ni Pape Malick Sow, mu ngi dëkk ca noor ba, bi ma koy xam yàggul, kilifa moo ma boole ak moom, te sama loxo ma dem waxtaan ak moom, muy koo xam ne jàmbaar la. Bu dee maître Abdou Kane, gis nañu li muy def ci dëkk bi, kooku it dem dañu seeti ko. Bu dee nag dañoo bëgg gañe, ñu bëgg ñu jox président ndam, ku mel ni Pape Malick Sow, ku mel ni maître Abdou Kane, Idrissa Seck la ñuy waxal, moom la bu ñu demee palais, moom la Macky Sall dénk ne ko demal Thiès. Wax dëgg Yàlla moo ngi def lu ko war, ndax moo ngi seet ñëpp, moo ngi recevoir ñëpp. Gis naa keroog mu recevoir ñoom Habib Niang, bàyyiwul kenn. Barke dem gis naa mu recevoir Malay Diop, jël nañ ko, jël na encore kii Faye, Asburom Faye. Moom daal bawul kenn, moo ngi recevoir ñëpp. Gis nañ docteur Pape Abou Ndiaye oyof na, te ñi ma seeti fii ñëpp, ku dem danaan docteur Ndiaye moo ngi ñuy nemmeeku, docteur Ndiaye moo ngi ñuy nemmeeku. Ñu bañ nag erreur am ci tànn, ñu dem électorat, ñu dem di def comme campagne, ñu xool ñi nga xam ne nit ñi ñeme nañ leen, nit ñaa ngi leen di bàyyi xel. Ku mel ni Abdoulaye Dieye, c'est bon, baax na, ñu jël dugal ko ci directoire bi. Jël ku mel ni Habib Niang dugal ko ci directoire bi. Xam nga lu ma daal, ñi nga xam ne nag ñoo xam ne ñoo ngi ci biir APR, ñu uuf ñëpp nag. Man noonu laa ko gisee. Waa réew mi aussi, ñoom it ñu gën a jàppale Idriss Seck, gën a góorgóorlu, dégg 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 kàddu Idriss Seck. Ñu xam ne jamono ji ñu toll, bu ñu amee défaite baaxul ci ñun ñëpp. Xam nga lu ma la jël ñu bees ñi nga xam ne kenn toppatoowu leen, ku mel ni Pape Malick ak maître Abdou Kane, ñu jël leen uuf leen ak ñi bëgg a ñëw. Bari na ñu bëgg a ñëw. Man nag lu ma ci mën a dox dinaa ko dox.
Réew mi nag, pour mu am jàmm, dañ fi wut jàmm. Jàmm ji nag, fi muy njëkke mooy ci ki Yàlla teg ci réew mi tey, muy président Macky Sall, ndax moom la Yàlla tànn teg ko fi. Bu mu nangu kenn wax ko lu dul dëgg mu jëfandikoo loolu. Beneen bi ci des it, nguur gi tegu fi boppam, Yàllaa ko fi teg. Du fi jëlee boppam, nit du ko fi jëlee, Yàllaa ko fiy jëlee. Bu gëmee loolu rek noppalu. Cees gii nu nekk nag, gaa yépp a ngi toog jàpp seen njàmbur. Su ngeen bëggee gañe, da ngeen di wàcc ci réew mi pour ñu wax leen lu leen neex nag. Teguñu fi de pour ñu wax dëgg, xam ne ñoo bokk dëkk bi, looloo ñu fi bàyyi. Ay politiciens ngeen, ñuy ay chefs religieux, ñu bokk dëkk bi. Yéene nag président Macky Sall jàmm, mais dëkk bii nu nekk muy Thiès, président Idrissa Seck, comme li Thierno Omar wax, wax na dëgg, mais am na fi ñoo xam ne kenn limaalewu leen, te bu ëllëgee bu président di gagné, ñooñu la ñuy yaakaar ñu gagné, parce que ñooñu askan wi ñor nañ leen. Am na ñoo xam ne askan wi rus, am na lu ñu leen di ruse, mais am na ñoo xam ne bu ñu woowee nit ñi duñ ñëw de, parce que kenn jaralu leen dara. Maître Abdou Kane bii mu wax nii, lu mu xam def na ko, lu mu mën def na ko. Kii mu wax léegi nii muy docteur Pape Amadou Ndiaye, lu mu xam def na ko, lu mu mën def na ko. Président Idriss Seck barki démb wàcc na nii mu wàcc nii, am nañ yaakaar ndax am na ñu mu jëli. Barki démb gis nañ ko moom Habib Kane bu Serigne Babacar Sy, te Habib ku ne xam na ne moo gañe Idrissa fii ci Malick Kayre. Lu tax mu gañe ko? Daawul politique, mais politique sociale la doon def. Mais yéen ñi aj seeni vitre, changé seeni numéro, Di dëkk ci hôtel yi te ne président ngeen di jàppale, jàppale woo leen ko, seen bopp ngeen di jàppale. Su ngeen bëggee gagné, wàcc leen ci terrain bi, wax ak nit ñi, ndax ñoom ñooy voté. Pape Malick mii nga xam ne saw dëkk zone nord, ni ko Thierno Omar Dem waxe, wax na dëgg, ñooñu kenn du leen limaale. Te lu ñu yor rek defal ko président, sonn ci askan wi. Ma lay jóob fële. Gars yi, wàcc leen bu ngeen bëggee gagné. Dama ne Idrissa Seck li mu def baax na, dajalewaat na njabootu président, mais yéen ñi dem wuy jiit, bu leen joxe bopp di rocc làmmiñ, bu leen wax waaw ndekete déet moo nekk ci suuf. Xulil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsika, nit day dëggu.
Mohamed Mboup, bokk ci mouvement religieux pour l'émergence. Ñu ngi nuyu ñëpp. Li waral sunu jataayu tey bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ni ko: fa zakkir fa inna faati zikra. Ñuy fàttali ñëpp, di ko jiital ci sunu bopp, di wax ni réew mii ñu ne muy Sénégal, ñoo ko bokk. Li ñu boole dafa ëpp fuuf li ñu tàqale, te dafa am yoo xamante ni Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo koy jagleel, muy lu mel ni ki nguur. Nguur nag, Yàlla moo ko moom. Xuli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Tey réew mii, ki ko Yàlla jox mooy président de la République, son excellence président Macky Sall. Fa tabarakallahu, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax. Lii mu sumb na ko maam Abdoul Aziz Dabakh daa waxee, dugg ci biir gaal gi, ñépp dañoo war a ñaan gaal gi mucc. Kon gaal gi ñu dugg muy Sénégal, Yàlla na ko Yàlla muccal, rawatina dëkk bii ñu dëkk nag muy Thiès. Te ñii fi daje ñépp di ay kilifa, di ay imam, di ay ulama, ñépp bàyyi ñépp, nungu dogalu Yàlla, ànd ak président de la République. Li ñu gis nag, sunu xel mi ngi, ñu ngi am yaakaar muy booloo gi président wàcce président Idrissa Seck ci dëkk bi, jox ko mu nekk ci kanam di dawal. Mu commencé woo ñépp, te aljamaatu rahma wal furqatu azab, ni ko président Umar waxee noonu rekk la demee. Ñu ngi woo ñépp ci bennoo, jàppaloo, ki jiitu jiitu, ki ci topp topp ci, ndax ñun ñépp fi mu ne dañoo war a doon ay briques yu ñu wasaare lañu. Kon bu benn brique bañ moroomum birigam tegu ci kaw, bu fekkente ni bëgg nañoo defar taax mi. Kon képp ku ñu investir ak ku ñu investirul yépp, ki ñuy liggéeyal kenn la, muy président de la République. Kon ñun ñëpp nañu ànd ci ginnaaw, tappe xol yi te bañ a wax ci làmmiñ yi lu dul dëgg ci xol yi. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yàlla nee na kuy ab julit, li ngay wax président nga àndal, wax ko ci sa làmmiñ, jëfe ko ci sa xol. Kon ñun ñëpp nañu booloo, àndandoo te moytu nag réew mii ñu nekk, dëkkuñu feneen fu dul Sénégal gii. Yàlla moo ni: wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Yàlla nee na moytandiku leen fitna, ndax fitna kat du yem ci ay, du yem ci bopp borom. Te réew mii ñu ne nag, ñu ngi wax na kilifa diine yi wax, na kilifa diine, kilifa diine yaa ngi wax ba sonn. Am na ñoo xamante ni xamuñu kilifa diine yi, dégluwuñu leen, respecté wuñu leen, ñu ngi ci réseaux sociaux yi di leen saaga, di wàcce seeni daraja, di wàcce seeni maqaama. Ñooñu nag dégguñu. Kon sama jeunesse su ndaw laa lay wax, réew mu la gën ay ndaw tey moo la gën ay mag. Tabaski ngi jub si, xar yi bu ñu bari woon daaw rek di ay mbote, ren tabaski dina am solo. Kon fa tabaarakallaahu, ndaw ñi nañu xam fi ñuy def seen bopp. Kenn bu mu leen woo ci loo xamante ni du njariñ. Njariñ li mooy lan? Nu booloo, àndandoo. Président bii fi nekk, Yàlla moo ko fal, bu jeexalee keneen ñëw. Waaw, pataas ak pombiteer nag jërta xuloo. Boo amee avocat bu baax, boo demee tribunal kenn du la tëj. Président de la République moo yore pombiteer bi, ñoom ñoo yore pataas bi. Ñu ngi ñam pombiteer bi, nañu bàyyi ba pombiteer bi jeex. Su jeexee ba xam pataas nu muy mel. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolliwaat xéewal.
Daouda Dia, imam Kër Matar Daaro Dia, di chef de village Kër Matar Daaro Dia, arrondissement Notto Diobass, commune Notto Diobass, bokk ci mouvement religieux pour l'émergence bi imam Omar Dem jiite. Comme ñi fi jaar ñëpp, li ñu wax rek ay répétition la, mooy wax wax di waxaat la. Li ñu ci waroon a wax yëpp, ñoom wax nañu ko. Mooy réew mi jàmm lan fi woote. Ki nga xam ne nag tey moom la Yàlla dénk réew mi, ñun mouvement émergent nga xamante ni moom la imam Omar Dem jiite, ñun mouvement bi nga xamante ni bii ni tey ñu ngi ci département bi yëpp, ñu ngi ci ginnaaw Omar Dem.
Lu mu wax loolu la ñu wax, ndax ñun jàmm rek moom la ñu woote, maanaam ci réew mi moom la ñu bëgg ci réew mi, ndax doomi réew mi lañ, ci réew mi la ñu bokk. Doon ay sëriñ nang wala doon aneen du tee maanaam moom ñu bëgg maanaam moom jàmm ma am ci réew mi. Kon nag jàmm jooju ñu ngi ciy woo ñépp. Mboolem koo xamante ni bi dangaa war a jiitu ñu jiital la, ka ca topp topp ca, comme niñ ko waxee nag, kenn du jiital nit ba pare nag di ko fa kastal. Président, képp koo xamante ni bi ni tànn na ko ba teg ko fi, na ñëpp ànd ak moom jàppale ko ngir mu am résultat, ndax résultat boobu maanaam moom la ñuy xaar. Kon loolu noonu ñu ngi ci woo ñëpp.
Man Grand Serigne de Thiès, tey maa ñëw ànd ak mouvement religieux pour l'émergence, di ñaan suñu boroom suñu kaddu yi yàlla nañu fekk ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko faral di yàgg a waxee, dëkkunu Mali, dëkkunu Côte d'Ivoire, dëkkunu Bénin, Sénégal lañu dëkk. Li imam Baye Modou Mboup wax léegi, ku dugg ci gaal bul ñaan sa ëmb mucc, ndax yaa ngi ci gaal gi. Ñaanal gaal gi mucc, bu gaal gi muccee ëmb bi mucc. Ñun nag fii la ñu am Sénégal, ñu ànd ak nag ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Na ragal péete day xañ a wërsëg. Al imaamu sultaanul masjid, imam mooy prince jàkka. Président Macky Sall moo jiite réew mi, réew mi di Sénégal mooy buur di bummi. Nañ ko bàyyi xel, bu kenn xataraayu war a def loo xamante ni bii d'accord lu ñu la ko. Ñun mouvement religieux bii tey ñu ngi lay lancer appel, yow président, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ñu ngi lay sonnal. Te as gor nag bu lay sonnal, bu ngoon jotee da nga ko naan waaw góor, su xëyee mën a songaat waar bi. Ñu ànd ko Cheikh Omar Dem mi nga xamante ni bii buñ ko tuddee ñoom Baye Modou Mboup, ñoom Baye Ngagne Faye, ñoom Abdoul Aziz, ñoom ñépp dugg nañ ci biir ak Oustaz Mouas. Kon li ma bëgg mooy président bàyyi ñu xel, ndax subaak ngoon, guddeeg bëccëg ñu ngi lay liggéeyal loo xamante ni bii ñii fi dëkk ci dëkk bii nga fal xam nañu ko. Dofuñu, jinne jàpp leen, pantongalu leen, xam na ñun mouvement religieux li ñu jëriñ dëkk bii.
Li Yàlla tudde boppam daal muy asalaam, baat boobu moo nu tax a jóg. Am na beneen baat nag bu Yàlla tudd muy muntaqim, kekkantoo. Bu ko doon jëflanteeg jaamam yi mu bind, kon réew mi nax. Waaye sunu borom asalaam la wax. Ah, wa ma tadri nafsun maza taksibu xadan. Suba lii xew, Yàlla nee na ku ko xëccoog man dof nga. Ñu ngi naan dëkk bi day tàkk suba, day nangam, te Yàlla mbugal na ab dëkk. Fa tabaarakalla, boole ca ñu baax ña, ndax tontu nu woon, waxuñu woon, loolu rek moo nu tax a jóg. Jàppale nag ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci réew mi rek, muy le président de la République. Falul boppam, Yàlla rek moo koy fal. Suñu doom yu baax yi wax nañ ko. Ñun nag mouvement religieux pour l'émergence, suñu njiit ngi nii toog, Cheikh Omar Deme, ak borom xam-xam yi doon wax léegi di samay doom. Li ma ci teg daal mooy Yàlla mi am jàmm ca moom ko, ca mën koo jox ku ko neex. Suba ñi yéene wala ñi xalaat naan dëkk bi day takk, Yàlla na sedd guy. Li koy seddal nag du ay wax, jëf la. Na nit ñi jóg comme ni ñu jógee ñun mouvement religieux ca président. Ah, wax dëgg Yàlla mu ràññeenu, ndax ñu ngi nuy wax lu ne ngir moom, ñun mouvement religieux fii ci à Thiès. Kon nanu recevoir bokk, ndax dégg nañ sax ni ci média yi ni recevoir na kooku doon kii, waaye nag def na yi fi gar mi jéggal ko, waaye ñun ñu koy defaan lu baax, waaye nanu recevoir.